Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi siifu si biir Sahadatou Toulab, ñoo leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu yi ñu xamal ay jotaay paas nag ñu ànd ko sunuy kilifa. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala may leen fan gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool tabarke. Tey nag dana ko ànd ak kenn ci kilifa yi rek, ñu koy wax Serigne Babacar Sarr, ñu ànd ak moom ci jaar-jaar yi Serigne Touba. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته التائبين الطاهرين. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ci weeru koor yu tedd bi ak bés bu tedd bi. Waaye di jiital ci nuyu bi rek Cheikh Mamadou Muntaxa Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Basir, ñaan mu Yàlla yokk kattanam, yokk ak wéram, yokk ak man-manam, ba léegi lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam ju tedd jooje rek Yàlla mënal ko. Waaye itam noonu ñu koy ñaanalee Cheikh Mamadou Basir Anta Ñang, sëñ Basir Anta Ñang, Yàlla may ko lépp lu mu bëgg a liggéeyal baayam ju tedd jooje rek Yàlla jàppandal ko. Noonu la koy nuyoo ba tey tamit di ko ziare seen sang bu baax bi muy Cheikh Abdourahmane Mbacké, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu naa la liggéeyal diine ji ak maamu ju tedd jooju rek Yàlla jàppandal ko. Waaye tamit noonu ñu ko ñaanalee suñu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy boolee ci daara ji tudd Sahadatou Lab TV, Sahadatou Lab, di ko ñaanal moom it Yàlla jàppandal ko lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek Yàlla jàppandal ko. Tey nag ñu ñëwoon si waxtaan di waxtaanee jaar-jaari Borom Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Mu nekk loo xamante ni lu am am solo la si jamono ji, rawante nag tariqatul muridiya. Lépp lu ñu wax nag ñu ngi ko sukkandikoo si ñaari téere yi, benn muy Iraaw Nadim mbaa Minanul Baaqil Xadim bu Cheikh Mahamadou Basir. Ñu tàmbalee rek si kan mooy sëriñ bi, wala ñu njëkk tàmbalee kan mooy waajuru sëriñ bi. Waajuru sëriñ bi rek, comme ni ko baaxoo xam rek, mooy Xaadi Muhammad, muy ab atikat la doon sa Lat Joor mi nga xam ne moo doon buuru Kajoor. Moom nag dañ ko wax Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi, moom noonu la tudd. Moom nag borom xam-xam bu mag a mag la woon, waaye nekk koo xam ne dafa Lat Joor da ko doyloo woon ba féetaloon ko lu ëpp si atte yi nga xam ne maanaam Lat Joor lépp loo xamante ni daan ko def si wàllu diine ji rek, Maam Mor Anta Sali la daan diisoo jëpp mu koy def. Xam ne diir bu Lat Joor bañ ko daan ba ko tubaab bi manee ba mu jóge ko fii gàddaay dem Saalum, nee na sax Saalum foofu la tuubee. Booba nag la fa fekkoon nag Maam Mor gis na gis gu gis jikkoy Maam Mor Anta Sali doy ko lool, moo taxoon ba waa Kajoor doy loowaatee ba mu ñëwaat ñu àndaat ñi Lat Joor na ko dama bëgg nga ànd ak man, bu ñu àggee nga maanaam féetal ma si wàllu diini ji. Loolu moo tax Maam Mor Anta Sali àndoon ak Lat Joor ñëw Kajoor. Lat Joor doyloo ko lool lool lool, doon koo xam ne ab soppeem la, ab xaritam la, féetaloo ko lépp loo xam ne lu ay ci wàllu diini ji rek Lat Joor féetaloo ko moom Maam Mor Anta Sali si ngir rek jikkoom ju baax ak tedde nga am. Sëriñ bi nag askanam buñ ko waxee mooy Bawol la askanoo, muy dëkk muy nekk muy dëkkoon ci dëkk bu ñaan Mbàkke Bawol. Foofu la maamam, foofu la Lat Joor, foofu la Maam Mor Anta Sali nekkoon. Xam ne Mbàkke Bawol googee ku ñaan Habibullahi moom moo ko sosoon, ko sancoon, muy moom la ñu tuddee sax Maam Balla wala Habibullahi. Kon moom mooy waajur Maam Balla, moom moo sancoon Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol nag li taxoon mu sanc ko mooy dameel bu ñuy wax Amari Ngoone moo ko dogaloon suuf su yaatu yaatu soo xam ne moom moo ko dogaloon. Jamono jooju nag Amari Ngoone moom moo reyoon Sëriñ Ndaay bi ñu tuddee Cheikh Malamine Sarr moom moo ko faatoon. Moom ko faatee nag ba noppi ak la fa xew yëpp, ba mu demee ba am ab at si la Abibulaay moom ñëwoon di ko jaale. Ba mu ko jaale see nag ba noppi la ko waxoon na ko, ba mu koy jaale si ba muy ñëw gaa yi dañ ko waxoon na ko boo demee kat Amari Ngoone mii da lay rey comme na mu reyoon sa mbokk moomee te mooy Mame Lamine Sarr. Waaye dañ leen faaw dinaa dem. Ba mu demee ba yónni am ndawam ne ko dama bëgg ñi gisee. Mu ne ko nañ taseeg si xuur wi, waaye tamit bañ ba waaye dem ngir taseeg moom si xuur wi, sëriñ daal yu bëree bëri ko téye ko boo demee da lay rey, waaye mun leen rek dinaa dem. Bañ ne ba wàccee si xuur yi, mu ne ko damaa bëgg maa yow doog ñu wiitoo, waaye teew rek sëriñ daara yi ne ko boo demee da lay rey, mu leen déet teew dinaa dem. Ba mu demee Amari Ngoone ne ko lan moo loon say tànk? Mu ko damaa ñëw fii ngir ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy damaa ñëw ngir jaale si sama mbokk daara bii muy Mame Lamine Sarr. Ñaari bi mooy damaa ñëw ngir képp koo xam ne jàpp nga ko mu doonoon sab jaam nga bàyyi ko. Te fekk boobu la ko waraloon mooy jëmmee Amari Ngoone Mame Lamine Sarr moom dafa nekkoon koo xam ne bon xam-xam mag a mag la doon jàngale. Ba mu demee ba si yàgg nag Amari Ngoone xam ne Mame Lamine Sarr mii nit ñi ñu ngi koy jox nopp, te jàpp ne kat bu ko sàkkul pexe rek mën naa dem ba daane nguuram. Moo taxoon mu yomb yónnee fa ab dagam, dag boobee moo fa nekk dikkindi ko, moo ñëw si Mame Lamine Sarr na ko damay sàkk xam-xam. Waaye nee toog na fa ab diir di sàkku xam-xam, fekk sàkku xam-xam dëgg-dëgg taxutoon ko jug. Nee nañ ba mu amee ab diir ab at fa si la bàyyi ba Mame Lamine Sarr moom dem si tooli naaka yam leen naan bay, mu fekk ko fa daal di koy rendi. Ba ko defee nag sëriñ daar yëpp taxaw temm nag faaw dañuy xareek Amari Ngoone mii, ndax bu ñu ko defut dana jeexal sëriñ daar yi. Noonu lañ def yónnee si mboolem sëriñ daar yoo xam ne nekkoon na si tund boobu rek ñu yónnee fa. Noonu lañ def yónnee si Habibulaay moomee, waaye bañ yónnee si moom mu dogal ngànt ne leen lii du xare waaye ak maanaam lii du jihaad waaye ak xeex la, xeex la boo xam ne ak noonu dong moo ko waral. Te man bu muy wàllu ak xeex lay wàllu, waaye du ma wàllu ab xare ab xeex. Su may wàllu kon ab jihaad lay wàllu, waaye du ma wàllu ab xeex. Moom noonu la def dogal ngànt, waaye sëriñ daara rek mujj dogo daal di xeex. Waaye xam nga sëriñ daara moom ni ñu ko yàgg xamee rek, moom xamut mënul xeex, moom lu mu mën rek mooy maanaam jàngale ak yaraate. Waaye fekk Amari Ngoone moom fekk avant loolu war doon na waajal xeex bi ci diir bu yàgg, xam ne diiru at mën nañu wax ne doon na waajal xeex bi. Si la woote mboolem Bawal, mboolem Kajoor, mbooleem ñi nga xam ne nekkoon bi foofu rek, mbooleem gaa yi fa nekkoon yëpp mu woo leen dajale leen, ñu daldi xare, mu daldi xaw a jeexal sëriñ daara yooyu, jàpp rey ñu si ëpp, ñu si des mu jàpp leen jàmm. Ba sëriñ Habibullahi ñëwee na ko man ñaari sabab yi moo taxoon, muy bépp sëriñ daara boo xam jàpp nga ko, ma bëgg nga bàyyi ko, boo ko mënta bàyyi tamit ma jot ko. Waaye si xam-xamu Habibullahi moomee ak maanaam mbaaxam ak tedd ngaam moo taxoon mu ne ko yow loo sax si ma dinaa la ko may. Daal di yónnee mboolem gaay yi nga xam ne ñu ngi si maanaam tund bi fépp foo xam ne am na ku fa tegoon ngir mu nekkoon ko fa rek, ne ko nan bàyyi boobu sëñ daara boo xam jàpp nañ ko, bu ñu ko mënta bàyyi si ngir Yàlla tamit ñu jot ko. Si noonu la sëñ Habibulaay moomee doon wër si sëriñ daara yi, doon wër si dagi kooko di dagi buur bi tuddoon Amina Ngoone. Képp koo xam ne mën na kaa bàyyi mu bàyyi ko, mu bàyyi sëriñ daara yooyu, bu fekkee mënuñ leen ko bàyyi nag mu jot ko. Si noonu la wër ba bañ bàyyi sëriñ daara yëpp, mu daal di ñëwaat si Lat Joor si Amina Ngoone ne ko damaa bëgg delluwaat ca Bawal sama dëkk boobee. Xam ne dëkk boobu sax nee nañu Mame Lamine Sarr moom mi ñu wax léegi si gannaaw moo ko daggaloon, moo taxoon askanu Mbàkke dëkk Bawal. Ba ko defee nag si la ko ne ko Amari Ngoone ne ko damaa bëgg nga des fii, ma daggal la fi tool bu dëkk bu yaatu yaatu nga dëkk fi yow, ndax yow yaa ëpp xam-xam Mame Lamine Sarr. Mu daal na ko déedéet, man faaw ma dellu, waaye nag sama njaboot gii mën nga si tànn kenn, koo si tànn rek baax na. Mu tànn ku ñuy wax Ibrahima, moom ko tànn moo ko déedéet, kii mooy sama loxo ndeyjoor, waaye mën naa laa jox ku ñuy wax Mohamed Fari Mata, mën naa la ko jox mu nekk fi. Mohamed Fari Mata moom la mujj Bàyyee dëkk boobee mu dogoon kii jëmmi Amari Ngoone dogal ko dëkk bu rëy mu nekk foofee nga xam ne moom la daan Amari Ngoone doon diisoo si ay xalaat. Lii lu tax ñu indi ko mooy boo bëggee waxtaane nit faaw nga waxtaan ay ab askanam mooy fan ba tam ba noppi moo tax, waaye loolu moo tax ñu indi ko. Amari Ngoone moom nag mook Maam Balla ñoo bokk waajuru góor, waaye nag bokkuñu waajuru jigéen. Ñoo bokk waajuru góor waaye nag bokkuñu waajuru jigéen. Nee nañ Maam Balla moom dong moo bokk waajuru góor. Maam Balla moom nag moom mooy waajuru Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali nag moom lañ waxoon léegi ay mbiram ne moo doonoon attekatu Lat Joor. Ñu amaas tuuti ñëw si juddug sëriñ bi, xëy na loolu moo ñu tax a jóg. Sëriñ bi nag mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Mbàkke, muy juddoo Jolof, Mbàkke Bawal la juddoo. Kon si atum 1852 wala 1853 si ñu ko ñenn ñi gisee, am ñu ne ama sarxa la, am ñu ne ama bi sarxa, muy boo sekkee baa kon bu baa day doon atum 1853. Kon ñi ne 1853, ñi ne 1852, waaye mel ni ne 1853 bi siiw na lool. Si kër waajuram bu góor si Mbàkke Bawal, kër googu ne leen jamono jooju mu ngi nekk ci côté maanaam fi nga xam ne fa la loon tene bi jaar fa la nekkoon. Am na ku ñu wax Alxaaji Hamidou Ousmane Alfuuti Atilirisi, mu ne qad wulida al xadima man qad sarha sarihatal muxtaari xaama sarha suma mada li rabbi ama samus wa humru aynun wa daalun ka samus wa qiila inna humru maalun nilta muna wa sarakal maal laylatul arbaa fil muharram min baadi xisrin madad faltaalam. Nee na ñu ngi sëriñ bi mu ngi feeñ jamono atum sarxa, te loolu mooy tolloog atum 1200 1852, moom nu ko gisee, moom mi nga xam ne mooy leeral sëriñ si yoonu sëriñ, yoonu maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu dellu si boromam atum 1346, fekkee atam tubaab muy tolloog 1927, si la delloo si boromam. Mu ne boo xool dulam gi boo koy adat dafa toll si aynun wa daalun, xayin ak daal boo koy toll loolu la dund gi toll. Mu ne dund gi dund na dund goo xam ne daa mel ni jant ngir sëriñ bi liggéey gu mu fi liggéey. Am na ñu wax ne di dund gi te mooy maalu gi firi dellukaay, am na dund gi noonu la toll. Xam ne nee na mu ngi dellu si boromam guddeeg àllarba si weeru tamxarit, gannaaw ba weeru tamxarit amee 20 fan si la dellu si boromam. Sëriñ bi nag nee nañ ba mu feeñee jamono mu ngi nekk si pegg Maam Mor Anta Sali, si pegg waajuram si la nekk ba muy matee dal xam-xam. Turam dëgg-dëgg nag mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abdillahi ibnu Muhammad al Kabir ibnu Habibillahi al Awal ibnu Muhammad al Kabir wa Muhammad al Kabir. Muhammad al Kabir nag moom lañ tuddee Maam Maharam. Maam Maharam moom nag moom moo sanc Mbàkke Bawal. Askanam nag moom askanu sëriñ bi nee nañ si tukkulóor la askanoo. Nee nañ seen askan ñu si tukkulóor foofu la askanam Mbàkke jóge ko. Xam ne ñun nee nañ ñu jóge ko si wàllu Fuuta, wàllu Fuuta googu fa lañ jóge ko ñëw Jolof. Moo tax sëñ Maam Lamin Dagana muy nettali si Iraaw Nadim ne ñoom waa Fuuta ñooñee ñu nga bàyyeekoo ci naara gànnaar yi, si naara gànnaar yi lañ bokk. Nga xam ne ñooñ kon boo xool si gànnaar lañ jóge ko ñëw Fuuta, jóge ko Fuuta nag ñëw Mbàkke Bawal. Nee nañ doon nañ Maam Lamin Dem Jóob mooy nettali ne doon nañ notee, doon nañ waxtaan benn bés, di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba tudd benn giir gu ñu wax aala moo di nan la. Buñ tuddee ba wax loolee sëñ si la sëñ bi ne kanaa xamu leen ñooñ de te tamit nee nañ giir boobu giir bu tedd tedd lañ. Sëñ Maam Lamin Jóob ne muy wax ne mbokkam ak tey sëriñam bu ñuy wax Moxtaar Binduloo ibnu Ibrahima Seex ñoom loo Ne dégg na sëriñ bi benn bés ñuy waxtaanee, di waxtaan di waxtaan ba tudd benn xam benn giir si nitu naara gànnaar yi. Bañ tuddee nitu naara gànnaar yooyee, nga xam ne ñooñu nee nañ ñu tedd tedd lañ. Si la sëriñ bi ne kanaa xamoo leen ne ñooñee ngeen waxtaanee de suñu mbokk lañ. Waaye sëñ Mama Lim Jum ne bu fekkante ne sëriñ bi waxutoon ne ñooñ suñu mbokk la, maanaam sëriñ bi tedd gu mu tedd ak jikko gu mu làmboo ak yaatu dënd gu mu làmboo ak leer gu mu làmboo ak njàmbar gu mu làmboo ak doon gu mu doon koo xam ne day jékki-jékki rek, maanaam mbir mu baax mu am rek day jékki-jékki rek song ko, nga xam du ci jékki-jékki sax di ci xalaat dara. Waaye tamit jombal gu mu jombal boppam di def yenn jikko yi ñàkk solo, muy loo xam ne nit ku nekk rus na kaa def, ne loolu rek war naa tax ñu xam ne sëriñ bi si waa naar gànnaar boobu la bokk. Bu fekkente ne waajuram muy Jaaratullaay moom Mariama la tuddoon, Mariama bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamidou ibnu Aliou Boussa noonu la tudd. Waaye nag dëkkaale bu mu dëkkaale ak suñu borom subhanahu wa taala moo tax ñu ko tuddee Jaaratullaay. Nga xam ne Jaaratullaay moom dëkkaale ak suñu borom lay firi. Nee nañ askan bii ñu tudd léegi ba tey askanu Maam Jaara boo ko toppee day dem ba si Imam Hasan, jàll ba si Seydina Ali karamallahu wajhahu. Kon boo xoolee sëriñ bi maanaam sërif la si abban, waaye sërif la si umman. Muy boo xoolee askanam boo ko toppee day dem silsila bi day dem di dem di dem di dem ba si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax wax nañ fi léegi ne sëriñ bi maanaam askanam boo ko toppee day dem ba si naara gànnaar yi, nga xam ne naara gànnaar yooyu ñoom ñoo jóge woon Murtani ñëw Fuuta, jóge Fuuta ñëw maanaam Mbàkke Bawal. Kon boo xoolee sëriñ bi askanam boo ko toppee day dem ba si yonent bi alayhi salaatu wasalaam si wàllu baayam. Si wàllu yaayam nag boo ko toppee ba tey day ñëw ba si Seydina Ali karamallahu wajhahu. Moo tax mu ne sëriñ bi maanaam sërif la ci wàllu waajur wu góor, waaye sërif la ci wàllu waajur wu jigéen. Waajuram jigéen di Jaaratullaay muy maam Jaaratu nekkoon ku baax, nekkoon koo xamante ni maanaam ku fonk diine ji la, nekk koo xam ne julli da daan ko def lu bare bare bare, doon jaamu Yàlla lu bare bare, doon woor lu bare bare, doon saraxe, doon koo xam ne dafa jébbaloon suñu borom subhanahu wa taala, maanaam dafa jébbaloon suñu borom subhanahu wa taala, doon koo xam ne mboolem warti fi diine yi rek da cee taxawoon. Waaw, nee nañ maam Jaara moomee daan na yar ay njabootam si jommale leen jikko joo xam ne jikko ju suufi la, doon leen xamam loo jikko yi jëf gaa yu baax yi. Nee nañ lu bëre bëri maam Jaaratullaay daan na nettali, daan na dajale ay njabootam leen nettali ne leen gaa yu baax yi jiitoon dañ laan def sa guddi ñii naafile, sa guddi ñii naafile, ba bu nit ñi demee ba tëdd ñii naafile ba bët set. Nee nañ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ba mu déggee loola si la commencé di naafile guddi, nga xam ne booba sax gone gu ndaw a ndaw la si nuñ ko mën a déggee, waaye teewut booba la commencé di naafile guddi. Te tim nee na sëriñ bi radiyallaahu taala anhu daa musat nangoo toog si lalu waajuram bu góor, waajuram bu jigéen kon laa bëgg wax. Xam ne nee nañ bu ñëwaat duggoon si néeg bi si seer ba fa seer ba nekk fa lay toog, waaw, ju daal di jàkkaarloo penk. Si nii la sëriñ bi nekkee ak waajuram bu jigéen woowee muy Maam Jaaratullaay ba nu matee dal alquranul karim, ba mu matee dal sàkku xam-xam, ba matee jàng nag si leen ko jébbal, si la ko waajuram góor jébbalee, wala si la ko waajuram jigéen jébbalee ku ñu wax Muhammad ibnu Muhammad Boussa, nga xam ne moom si boppam moom mooy mbokk Maam Jaaratullaay. Nga xam ne ci gàttal daal si wa nijaayam lañ ko jébbal, mooy Muhammad Boussa lañ ko jébbal doon nijaayam. Waaye si dur loolee doon na fa sàkku xam-xam, dafa sàkku xam-xam ba mu demee ba nga xamante ni commencé naa yeewu si xam-xam bi, si la ko nijaayam joojee jël ko jébbal ko maanaam nijaayam moom. Xam ne nijaayam joojee muy nijaay sëriñ bi moo ko jël jébbal ko nijaayam moom si jëmmi boppam, da ko jébbal ku ñu wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom la ko jébbal. Tafsir Mbàkke Ndumbe ibnu Muhammad Seexul Busa ibnu Muhammad al Kabir al Maskur. Xam ne Tafsir Mbàkke Ndumbe moomee moom mooy nijaayu Maam Jaaratullaay.
Tey nijaayu Sëriñ Mbàkke Buso moom la jébbal sëriñ bi mu dem dafa sàkku xam-xam. Xam nga sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomee moo ku ñu wax Ummu Aysa te mooy maam Asta Waalo ñoo bokk ndeye baay, ñoo bokk waajuru góor waajuru jigéen. Xam ne maam Asta Waalo moomee moom mooy waajuru jigéen maam Jaaratullaay. Nee na foofu la nekkoon nag daan fa sax nañ Mbàkke Bawal. Bu fekkee ne jamonoy cooroor muy jamonoy jëme comme jamono ji ñu nekk muy jamonoy nga xam ne noor fa lay nekk. Bu fekkee jamono nawet nag ñu jógoo foofee daal di ñëw Jolof. Ne noonu lañ def nag ba Tafsir Mbàkke Ndumbe daal di génn àdduna. Ba Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna booba nee nañ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mu ngi tolloon la taji den na. Waaye nee nañ booba la jógee ko foofee daal di ñëw si waajuram, nga xam ne si ak ijtihaadam ak farloom si la taxaw ba mokkal alquranul karim. Nga xam ne diir bu mu tollee la taji den na, la taji den na ba muy toll la taji den na booba la jógee ko foofee si Tafsir Mbàkke Ndumbe. Comme Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àdduna mu dal dellusiwaat si waajuram. Mu dellusiwaat si waajuram nag see dem ba si ak xam si ak ijtihaadu boppam see dem ba mokkal alquranul karim. Daal di fekk ku ñu wax sa diir boobu yëpp ne daawut sori waajuram. Kanaa lu dul ne ku ñu wax mbokkam mu góor te mooy mbokkam mu góor te ñu wax Maam Jaara Mohamed Jaara, moom dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo gënoon a mokkal alxuraan ci jamono joojee. Nga xam ne nee léegi te mooma bokkutoo nag Maam Mor Anta Sali benn dëkk buñ dëkk. Ne léegi-léegi sëriñ bi day génn daal di dem ci moom, léegi-léegi mu ñëwaat dellusiwaat ci waajuram bu góor. Ne léegi-léegi mu sax ci Maam Mor ci mbokk mu góor mbokk moomee te mooy Maam Mor Jaara, léegi mu sax fi weer mbaa ñaari weer. Waaye loolu yëpp nag booba jamono jooju ñu ngi Saalum si jamono yi nga xam ne solo si loolu Maba Jaxu Ba doon jihaad, nga xam ne jamono joojee si la Maba Jaxu Ba jëlee mboolem ñi nga xamante ni mooy mboolem sëriñ daara yi nga xam ne nekkoon nañ Jolof daal di yóbbu leen Saalum. Jamono yi nga xam ne doon na jihaad ak buur yi nga xam ne ñu nekkoon Bawal ak Kajoor. Moom day ba xoolee ne man nag si la jëlee mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ndax ragal na ne bu leen fi bàyyee jëmmi buur yi mën nañ leen a sonal, mu jël ñëpp. Bañ leen jëlee nag ci diir boobee nga xam ne muy tolloog 1200 at moom muy tolloog 1283 wala 1867 si atum hijriya, si la jël lu ëpp si waa Jolof ak waa Bawal. Léegi nag bañ demee foofee nee ni sax bëggoon naa yóbbaale Maam Balla, waaye nag jamono ji daa fekkoon Maam Balla xawoon na jage di, moo tax ma dogaloon gànt. Waaye Maam Mor Anta Sali moom bokkoon na ci ñi nga xam demoon nañ. Nee ba nga xamante ni Maba Jaxu Ba moomee faatu na, si la lu ëpp si ña demoon foofee àndoon ak Maba Jaxu Ba dellu saat Kajoor ak Bawal. Si la Lat Joor moom it dellu saat Kajoor, ndax waa Kajoor nee nañ ko dañ la falaat nga doonaat koo xam ne yaa fi atte. Booba nag si la Maam Mor Anta Sali àndoon ak Lat Joor ñëw Kajoor. Maam Mor Anta Sali waxoon nañ ko léegi si gannaaw ne moom la Lat Joor féete woon lépp ci mbiru atte yi. Waaye nag sëriñ bi nee nañ ba nga xamante ni nit ñi Maba Jaxu Ba faatu na ba nit ñi kenn ñëpp ëpp doole di dellu saat, moom nee demuñ noonu demutoon, dafa desoon foofee di sàkku xam-xam si ku ñu wax Samba Tukulóor Ka. Si la taxaw si la saxoon di sàkku xam-xam. Sàkku Samba Tukulóor Ka moomee nee nañ ma bàjjenu Maam Mor Anta Sali moo ko jur. Samba Tukulóor Ka moomee fa la sëriñ bi saxoon doon sàkku xam-xam. Fa la jàngee mbooleem tam lii nit ñi sàkku xam-xam di tam sàkku xam-xam rek, téere yooyu yëpp fa la ko jàngee. Moom demee ba am yeewate lool si xam-xam bi, si.
Ci la dellu si waajuram, fekk boobu waajuram muy dëkk bu ñu naan Pataar bu jege loole. Pataar boobee nee na mu ngi jege loole xasru pare kër Hamadi Yàlla. Foofee nag fa la Lat Joor dëkkoon. Nee nañ amee Lat Joor boobee mu ngi bëggoon Maam Mor Anta Sali day dellu bay foofu fu nga xamante ne fa la bëgg dalee, moom mën nañu wax fa la tàmbalee di bëggee ko Maam Mor Anta Sali. Waaye nee nañ Maam Mor Anta Sali daawut bëgg di dëkkaale ak Lat Joor, mooy daawut bëgg di dëkkaale ak buuru àdduna yi, ndax buuru àdduna yi ak nitu alquran yi wala nitu xam-xam yi daanaka seen jubluwaay bokkul. Ndax ki nga xamante ni àdduna dong moo ko ñor ak ki nga xam ne xam-xam moo ko ñor daanaka duñ bokk. Moo tax Maam Mor Anta Sali saa yoo xamee ne Lat Joor dafa dëkk ci ab dëkk, moom day dem ba sori dëkk boobu daal di sanc fa ab dëkk, nga xam ne bu fekkoon ne Lat Joor soxla na ko diir bu gàtt mën naa yegg si te du si am ak coono. Nee na nag sëriñ bi foofu la dëkk boobu ñu naan Pataar fa la nekk ak waajuróom woowee te mooy Maam Mor Anta Sali. Ba diir bu fi nekk nag muy farlu lool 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 si alquran ji, di jàng alquran, di ko jéem a xereñe, di ko jéem a dégg si xam-xam bi. Kon laa bëgg wax mooy diir boobee si la doon sax xam-xam di ko jéem a xereñe, di ko jéem a dégg ba mu si la dem ba aay lool lool si xam-xam. Te fekk jamono joojee ku ñuy wax Xaadi Majaxate Kala ab àttekat Lat Joor la woon, moom danaa dëkk Lat Joor. Nee na sëriñ bi daana dem si Xaadi Majaxate Kala ngir mu koy xoolal toppal ay way. Xam ne sëriñ bi bu bindee way day dem jox ko Xaadi Majaxate Kala ngir mu xoolal ko. Xaadi Majaxate Kala daal di xool ko, di xoolal ko, bu fekkente ne am na ay yàq si naw mbaa luxa mbaa xarut mbaa bayaan mu leeral ko ko. Nee nañ Xaadi Majaxate Kala moomee jamono jooje moom moo ëppoon xam-xam si jamono joojee. Nga xam ne jamono joojee ne bu fekkee ne xeeti xam-xam muy xarut ak bayaan ak luxa yii, nee nañ ku si aayoon la. Nee nañ sax téere boobee tudd mu bayu iskaan moom moo ko taalif. Nee nañ sëriñ bi daan na fa dem ngir mu ko xoolal comme ni ma ko waxee léegi si gannaaw. Ñu dem ba si yàgg nag Xaadi Majaxate Kala ne ko léegi mbir mi kat mooy da ngay indi ma rek a mokkal, waaye moom dootuma la toppal, waaye loo indi te moom da nga mokkal, waaye dootuma ko xool. Nee nañ si dëgg-dëgg mbir mi moom mooy nii la demee sëñ bi ak Xaadi Majaxate Kala nii la demee, waaye Xaadi Majaxate Kala mosu koo jàngal téere ba mat ba mu jeex takk takk takk. Waaye nee na sëriñ bi saxutoon nekkutoon ne si maam si Xaadi Majaxate Kala dong dong la laan dem di fa sàkku xam-xam. Nee na am na naari gànnaar yoo xam ne daan nañ fa ñëw, da nekkoon dëkk bu ñu naan Madinatu Njaañ, dëkk bu ñu naan Njaañ. Am na borom xam-xam bu tudd mag bu tudd Muhammad Ibn Kabir, mu bokk ci waa Bani Daymaan. Nee lu bëri bëri sëñ bi daan dafa dem mu koy xamal si xam-xamu bayaan. Si Mama Lamin Daxane sax muy ne mu naan jàpp naa sax xam nga bu ñu naan mantex si la bokk. Nee na ba nga xamante ni sëriñ bi Maam Mor Anta Sali dem na ba xam na kat sëriñ bi ku am ak xam la, ku yeewate la, ku am ak cawar la si xam-xam bii nii. Ne lu bëri bëri Maam Mor Anta Sali daanaka jàngal darsu boo xam ne sax ñëwagul, nga xam ne da koy jàngal darsu boo xam ne si misaal mu koy jàngal tasawur si xaar masalan misaal rek, moom sëñ bi toll si muqaddima bi, mu dem ba si buntu bu mujj ba muy baabu ihsaan, mu koy jàngal darsu foofee ngir rek am koo xam ne foofu la toll, ngir buñ ko bu ñëwee sëriñ bi jàngal ko darsu boobee. Nga xam ne nee na mujj na si yeewateg sëriñ bi ak si nangoo jàngal ak si sabaram si cawaram cawarteem, dem na ba nga xamante ni maanaam dong yi si boppam sëriñ bi jàngal gi mu jàngale leer gi mu leer ak neex gaaw gu gaaw gaaw gi mu gaaw a dégg bu leen sëriñ jàngalee tax na léegi dañaa mujj dooloo sëriñ bi, nga xam daaw dematuñu sax si Maam Mor Anta Sali mu leen jàngal. Loolu yëpp lu ko waral nag mooy maanaam Njàmbaari sëriñ moo ko waral. Waaye ci Maam Mor Anta Sali mujj doyloo loola, bàyyi sëriñ bi muy jàngal dongo yi, ñi ëpp doole yëpp sëriñ bi leen jàngal. Waaye nee na diir boobee bañ fa nekk ba ci yàgg, si la Lat Joor jóge ko foofu ñu naan Kër Xamar Yàlla, daal di dem Sokkeer, capital la boo xam ne muy nekk ci Kajoor. Maam Mor Anta Sali moom it comme moom moom Lat Joor lay ànd rek, fu mu dem mu dem fa, moom it fi la ànd ak moom ba Lat Joor sancee fu ñu naan Kajoor, moom fa ñu naan Sokkeer, moom fa la sancee ab dëkk tuddee ko Maam Mbàkke Kajoor. Fa la sax foofee diiru 2 at, daal di wujji suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Diiru 2 at boobee fa la wujji suñu borom. Am na ñu ne si guddeeg, maanaam si weeru Tamxarit ba tey ci atum 1300, muy 3300, si la Maam Mor Anta Sali wujjee boromam subhaanahu wa taala. Si Maam Lamin Dagana muy nettali ne si Ibrahima dem ne dégg naa sëriñ bi ba waajuroo bu góor di waaja wuyu suñu borom, nee na toog na si peggu boppam ba daal di wàcce bi kaamil alxuraan ba mat sëkk sëkk. Guddig altine si la wàcce alxuraan, waaye nag si guddig talaata si la Maam Mor Anta Sali wuyu ji boromam. Ñu yéene ko nag yóbbu ko jëme ko deqale, comme aada waa Mbàkke moom mooy ku faatu rek ñu yóbbu ko deqale, si lañ ko jël yóbbu ko deqale. Nee na sëriñ bi si ñi nga xamante ñu doon dox doon dem deqale si la bokkoon. Nee na léegi-léegi dana am benn waaju ko gaar na ko téemaa tee ngaa ñëw yéeg sama fas wi, daal moom mu daal wàcc dox, mu leen déedéet, asayru bi rijli ahabbu ilayya, mooy doxal sama ñaari tànk moo ma gënal ma yéeg ci kaw fas yi. Waaye nee nañ keroog ba ñuy jébbal Maam Mor Anta Sali boromam, keroog mbooloo moo fa teew bëri na bëri boo xam ne mbooloo mu mel noonu mësuñ koo miin. Ba nga xamante mbooloo dem na ba teew, ñu koy jullee nag, ku ñu wax Sëriñ Tayba Ndumbe Maar Silla moo ko jiite. Moom moo sanc dëkk bu ñu naan Tayba Dakar. Dëkk bu ñu naan Tayba Dakar, moom mi nga xam ne mooy Sëriñ Tayba Ndumbe moom moo ko sanc. Sëriñ Tayba Ndumbe moom moo jiite Maam Mor Anta Sali. Ba nga ko jiitee ba noppi, bañ jébbal Maam Mor Anta Sali boromam, si la waar nit ñi, soññi leen, dellu leen seen borom subhaanahu wa taala, te xam ne kat bakkan bu mos dund dana mos dee, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund dana mos dee. Si loolee si la waar mboolem, soññi leen, ñaax leen. Waaye nag si biir soññ bi ak ñaaxe boobee si la jagleel sëriñ bi ak jaale. Mu daal di wax ne ana Sëriñ Bamba, te fekk jamono joojee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bamba lañ daan ko wooyee, ndax ñu ngi ko tuddee woon ku ñaan Sëriñ Bamba Sàlla, dëkk fële sa Saalum. Moom moo leen Sëriñ Maam Mor Anta Sali, moo jàngal Maam Mor Anta Sali xam-xam. Nee nañ sax ba mu jàngalee Maam Mor Anta Sali, ba Maam Mor Anta Sali tàggu ñibbi, moom ko gungee ba ci buntu dëkk ba, da ko wax ne ko boo amee doom bu njëkk bu mu ko tuddee, waaye boo amaatee doom tuddee ma ko, mais boo amaatee beneen doom bu tuddee ma ko. Moo tax ba ma njëkkee am doom tuddeewu ko Maam Mor Anta Sali, muy Maam Mor Jaara bi mu tuddee. Ba mu amaatee doom nag see ko tuddee Sëriñ Bamba Sall, muy Sëriñ Tuubaa bi su moom la tuddee Sëriñ Bamba Sall. Moo tax Sëriñ Ndumbe Mar Sylla daan ne ana Sëriñ Bamba, te fekk jamono jooje noonu lañ ko wooyee. Fekk booba nee sëriñ mu ngi set mbooloo ma, daan na ko maa ngi nii, maa ngi lay dégg. Mu ne ko jege sil, sëriñ jege si tuuti, mu ne ko jege sil. Sëriñ dafa ba mu ne ko jege sil, bu njëkkee wax ko jege sil, dafa.
Dafa jege si jege si goo xam ne dana dégg li sëriñ ba wax, maanaam sëriñ bi bu Maam Mor bu sëriñ Taïba waxee dana ko dégg bu baax a baax. Waaye xëy na sëriñ Taïba loolu da ko doyul, mu ko jege si yaatal, mu ne ko mag lay dégg. Sëriñ Taïba nag daal di commencé ko jaale, daal di jaale ko noppi, day ne ko ah ma ngi sakk si yow ñaari mbir. Benn mooy dama bëgg man ak yow ak ñi nga xamante ne ñoo mag si kilifa yi ñu ànd daal dem si Lat Joor, bu ñu àggee daal di jaale ko, ndax moom kat Maam Mor Anta Sali moo doon sëriñam te moo doon ki nga xam ne moom la doon diisoo. Ñaareel bi mooy bu ko defee ñu waxtaan ak Lat Joor ngir fi mu tegoon sa waajur mu teg la fa. Moom waxee ba noppi ba mu daan na ko lii kat jàpp naa ne aw yiw dong moo ci am, waaye jàpp naa ne doo ci gis leneen lu dul aw yiw. Moom waxee ba noppi sëriñ bi ne ko, sëriñ bi ne leen yàlla na leen yàlla fay aw yiw te fekk leen aw lor, jisitumu laahu xayran wa waqiitumu dayran. Da ne leen bu fekkente ne mbiru jaale bi moom loolu baax la, loolu moom dëppoon naa ci yéen ci xalaat, waaye bu fekkente ne ngeen wax Lat Joor mu teg ma fa mu tegoon sama waajur moom loolu moom mënut a nekk, ndax man sama mbir ak ñoom seen mbir dëppoowul moo tax. Kon bu dee mbiru waxtaan ak moom si jaare ko moom loolu moom lu mu dëppoo la, waaye nag bu dee mbiru ngeen bëgg Lat Joor teg ma fa mu tegoon sama waajur ma féetewoo moom si war a àtte yi moom loolu moom jomb na moom. Ba mu ko waxee nag mbooloo mi xaaj ñaari xaaj, muy ñenn ñi sëñ bi tontu bu mu tontu yéem na leen, muy naka la koo xamante ni si fanweeri at dong la war a toll, nga xam ne jamono joojee àdduna day dëgmal, nga aajowoo àdduna, ñi ne la kaa ñi teg la si pegg buur bi nga xam ne yow loo soxla da ngay am, nga bañ ne yow suñu borom dong dong moo la doy moo la ñor, suñu borom subhaanahu wa taala dong moo la doy moo la doy moo la ñor, ñoom loolu moo leen yéem. Waaye bu fekkente ne ñeneen ñi ñoom ñeneen ñi muy nit ñu deset yi muy nit yi kese ñi, ñoom ñi nga xam ne seen gis-gis soriwul, ñoom ñi ngi yéem ne waaw kii moom kanaa ab dof la, te ku mel ne Lat Joor, ku toll ni Lat Joor dana ab buur nga ne loo bëgg si moom man ko am, ñu ne la kaa yi teg si moom nga doon ab àttekatam, loo bëgg mu sotti nga ne yow doo ko nangu. Loolu ñoom dañaa jàpp ne loolu ak décédé la, ak dof la. Moo taxoon sëriñ bi saddu si ñaari xasida, xasida gee tudd xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tuxni kulla ma hiini fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala su raajiyan xayri xilmi wa diini. Dem ba naan yaa man yulum fala tukasi wa ndax xasali islastu min faqri dunya bi maxsuni in kaana aybi suxdan fi taabihumu fa saaka aybu nafisun lazi yuxsini. Daan ne leen ñii ne ñu ngi wax naan jéngal jëm ci buuru àdduna yi, boo ko defee de da nga am, da nga làq lépp loo bëggoon si àdduna ak àllaaxira. Man leen sama boy sama borom doy na ma te doyloo naa ko, man leen nag laa aajoo muy xam-xam ak diine, wala su raajeen xayri xilmi wa diini. Daal dem ba si mujj xasida ga, xasida xaw gudd, waaye mu naan leen yaa ma yëlum, yow mi yaa ma yëm yedd, bul bëri sa yedd, ndax bu boobaa day sonn rek. Daal di waat daal leen baal yedd gi nga yedd, ndax man kat bokk ma ñi nga xamante ni bu ñàkkee àdduna day tax ñu jàq bañ a tiit, is lastu min faqdi dunya bi maxsuni. Daane bu fekkente ne man dëdd gu ma dëdd àdduna moo tax, maanaam dëdd gu ma dëdd poñetu àdduna bi moo tax ñu naan man damaa desee, wala moo tax ñu naan loolu sikk la, kon ma xam ne loolu sikk bu gànjoor a gànjoor. In kaana aybi suxdan fi hutaanihumu fa saaka aybu nafisun laysa yuxsini. Gaa yi nga xam ne ñoom dañaa yéemoon si sëriñ bi ngàntal bu mu leen ngàntal, ñoom loolu la leen tontu. Bu dee ñeneen ñi moom da leen tontu si xaalu safiyun, muy ñu jàpp na sëriñ bi dafa desee, dafa leen wax ne xaalu safiyun li sarfi anhum basiri wa raqbati an sawil xisyaani fil basiri.
Ñoom dañuy wax ne man damaa décédé ngir wëlbati ngir wëlbati sama bët jëmee ko suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne maanaam, wala ngir wëlbati sama bët si ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni yaa bëgg àdduna lool, ñi nga xamante ni ay moykat lañ si mbindeef yi, wëlbati bu mu wëlbati sama bët ne dama jàkkaarloo ñoom, moo tax ñu ne man damaa décédé. Nee nañ man damaa décédé. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an kawni fi sabri wa fil kadari. Nee man damaa décédé, lu ko waral mooy maanaam sama mbir yëpp jël gu ko jël joyal ko suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne jamono yi muy naqaree ak jamono yi muy méttee ak jamono yi muy neexee yëpp dangay jël sama mbir jébbal ko suñu borom subhanahu wa taala. Loolu tax na ñu ne damaa décédé. Qaalu safihun li fi xaaliqi maliki walam akun li baraya istakka darari. Nee man maa desee, lu ko waral mooy sopp bi ma sopp suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom bind, nga xam ne moom du ma mas a jàmbat benn mbindeef dara dara, lépp lu ma jàmbat rek dama koy jàmbat suñu borom subhanahu wa taala. Loolu tax ñu ne man damaa desee. Qaalu safihun li kawni lam aqam ahad wala ma rajawtu siwa Rahman sil qadari. Ne man kat damaa desee, lu ko waral mooy ñàkk gi ma ragal, ñàkk gi ma ñàkk ragal kenn ci koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala bind na la, te amul kenn ku may yaakaar ko suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy aji am kattan bi. Loolu tax na ñu ne man maa desee. Dem ba si mujj xasida gi dina di wax naan in sabawuni fi wadin aqasu bihi li seyqi saydi seyqil badi wal xadari fala akun rasidi misla rusdihim fasal yamtaasu yowman aqsama siri. Daan ne bu fekkee da ngeen maa desee, da ngeen maa desee di yoo ngir lan? Ngir wirde bi nga xam ne dama kaa jëlee si Seex Sidiye Baba, moom mi nga xam ne mooy sëriñ waa àll bi te mooy sëriñ waa teeru bi. Bu fekkee loolu moo tax ngeen ne damaa desee di, waaye ñoom xanaa xamuñ ne man li ma sama njub ak ñoom seen njub bokkuñ. Fasaba yumtaasu yawmal aqsama séeri. Nee na bés bi nga xamante ni mooy bés bi nga xamante ni bés boobu fa la ñu di xaaree keroog bés boobu jotee dañ xam lan moo taxoon ma tànnoon lii. Dama naan in kaan alhamdulillahi iskaana safahatuna ijamatul wirdi wal askar wal fikri. Maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bi bu fekkee ne maanaam désert gi ñu wax ne moom laa désert mooy soxla gi ma soxla wirdo ak soxla gi ma soxla xalaat suñu borom subhanahu wa taala. Bu fekkee loolu mooy désert gi nag, kon dañ ne loolu maa ngi ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam loolu ñoom loolu la nettali, loolu la tontu ñi nga xam ne ñaa jàpp ne dafa désert. Waaye sëriñ bi tamit nekkoon ne li rek la jëflante ak buur yi. Ba tey dañuy nettali ne sëñ Mamadou Bassir mi nekk si Irwaaw Nadim ne si Minanul Baaqil Qadiim ne ki nga xam ne mooy Samba Laobé te mooy buuru Kajoor bu mujj si buuru Kajoor yi, moom Lat Joor mooy maamam wala nijaayam. Ne mos naa ñëw benn bés di siyaare si Maam Mor Anta Sali, di siyaare si Maam Mor Anta Sali. Waaye ba muy siyaare si Maam Mor Anta Sali dafa am lu taxoon, muy dafa bëggoon sëriñ bi Maam Mor Anta Sali yebal sëriñ bi mu ñëw si moom ngir mu nekk fa, waaye tamit boole ko di ko jàngalal dong yi nga xam ne ñoo nekk si moom. Ba mu ñëwee nag si Maam Mor Anta Sali, dafa toog ak Maam Mor Anta Sali ci benn waat benn lal. Maam Mor Anta Sali daal di woo sëriñ bi, daan ne ko la, daan ne ko Samba Tukulóor mii kat dafa bëgg nga ànd ak moom, boo àggee, boo fa àggee nga jàngalal ko dong ya fa nekk ci këram bi. Waaye sëriñ bi waxul ko dara, daal di génn. Ba mu génnee tuuti, Samba Tukulóor Ka daal di jaar ci moom. Ba mu ñëwee, sëriñ bi lalal ko ab lal, waaye Samba Tukulóor Ka ñi mu see toog. Te boo xoolee kat moom Maam Mor Anta Sali ñoo toogoon, ñoo bokkoon toog ci benn lal, waaye ñu wut a toog ci lal boobee, daal di toog ci suuf, daal di wax sëriñ bi li nga xam ne moo ko tax a jóg. Fekk avant loolee daan na ko def ay yoon yoon, daan na fa ñëw di bëgg sëriñ dem, waaye yoonu mujj bi si la ko sëriñ bi ne ko man kat damaa nekk fii am nekk fi ay donga yoo xam ne yaa ñëw ngir sax si xam-xam, mënu ma leen fee bàyyi di ñëw si yow. Mu ko waxee nag si la Samba Lawbe daal di xam ne kat sëriñ bi kat dafa am ngànt.
Nee na bu fekkee ba mu ko gàntalee Samba Lawbe moomee dafa amee, dafa jël, dafa wax ne nañ ko joxal sëriñ bi ñaari naari gànnaar, ñaari góor. Bañ joxee sëriñ ñaari naari góor yooyu, fekk Samba Lawbe moomee am na ñetti nit ñoo xamante ni yor loon nañ ko, yor maanaam Samba Lawbe moom yor loon na leen bor, waaye ñëwuñ koo fayee ko ndax ab buur la te borom doole la, ñëwuñ koo fayee ko. Si la sëriñ bi jël ñaari naar ak góor yoo xam ne yi nga xam ne moom la ko Samba Lawbe jox addiya, mu jël ko daal di ko jaayee ñetti dërëmi nguur. Ba mu ko jaayee nag, si la ko fayee ñetti ñu nga xam ne daan nañ topp Samba Lawbe moomee ab bor boo xam ne mën na ab at, waaye ñu ko wax. Si la ko sëriñ bi jël fas naaru góor, ñaari fas naaru góor yoo xam ne Samba Lawbe jox na ko addiya, mu jël ko daal jaay ko, fayee ko ñaari ñetti ñi nga xam ne yoroon Samba Lawbe yoroon leen bor te ñëmuñ ko ko wax. Loolu yëpp nag si maanaam si rafetu jikko sëriñ bi moo tax xam loolu def na ko te taxul Samba Lawbe xam ne sëriñ bi def na lii, waaw loolu yëpp si rafetu bindu sëriñ bi moo ko waral. Kon sëriñ bi si gàttal nekkutoon koo xamante ni maanaam daan na lu bëri bëri, daan na jëflante ak buuri àdduna yi, jëflante boo xamante ni jëflante bu rafet rafet boo xam ne ñoom duñ ci mës a gis seen bopp. Sëriñ bi diir boobu si la nekk gannaaw ba waajuram faatoo nag, comme gannaaw waajuram faatu na, gannaaw ba waajuram faatu nag, toog na diiru at boo xam ne si jàng ak jàngal dong si la nekk. Ba waajuram faatoo nag diiru at mu nekk di jàngale xam-xam ak alxuraan, waaye nag boole ko di yër téere borom xam-xam yu mag yi, boole ko maanaam di wëndeelu si dëkk gaay ba si di si wër xoolee yeneen borom xam-xam yi. Si diiru at ba, diiru at boobee si dem ba si yàgg mu daal di wax bi ne leen képp koo xamante ni jàng dong moo la fi taxaw ñëw, mën ngaa dem feneen uti ko fa. Koo xamante ni nag moom da ngaa bëgg li mu bëgg, mën ngaa toog. Nee na ba mu wax loolu dafa taxaw mel kuy xutba, daal di téye ab bant te ab yet sukkandiku si, waaw, daal di wax taalibe yi lii, nee na képp koo xam ne jàng dong moo la fi taxaw na ñëw, mën ngaa dem xoole ko feneen. Koo xamante ni nag moom da ngaa bëgg li ma bëgg, mën ngaa toog ànd ak man. Dafa wax nee dafa wax loolu daal dugg si biir, nga xam ne nekku fa sax di waxaat leen, dafa wax daal dugg si biir daal di toog. Ba mu waxee ak tërëdut ak déngi-déngi ju nekk na ci biir taalibe yi, ñii naan dañuy sikki sàkk ndax dañaa war a toog, ñii di sikki sàkk naan dañaa war a dem. Waaye nag noonu lañ def ba ñu ëpp daal di toog, ñu ëpp daal di dem, kon ñu néew daal di toog, ñu néew daal di toog. Xam ne sëñ Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko wax ne ko yaral say dong si himma, waaye bu leen yar sa dong si ay jàng dong dong dong. Rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi darsin faqat. Yaral say dong si himma, waaye bu leen yar si jàngale dong dong dong. Si boobu nag si la sëriñ bi commencé di tarbiya taalibe yi, di leen di tarxiya, di leen di yeggal si Borom subhaanahu wa taala. Waaye si diir boobee tamit teewul sëriñ bi nee taalif na fi téere yu bare bare bare. Sëriñ bi taalif na ko si diir boobee. Ci diir boobee si la woyaat waraqaat imaamu Sanusi, muy tudde Umul Barahayn, muy Mawaahibul Quddus. Si la woyee maanaam Mawaahibul Quddus boobee sax nee nañ bay waajuram dund si la ko woyal. Xam ne nee nañ sax waajuram boobee jàngal na ko kenn si ay doomam, muy Seydi Mohamed Al Khalifa, te mooy Sëriñ Afiya, ak ku ñu wax Ahmadou Mokhtar. Waaye Sëriñ Khalifa kon Sëriñ Mohamed, maanaam Seydi Mohamed Al Khalifa ak Sëriñ Afiya. Sëriñ Afiya moom lañ tuddee Ahmadou Mokhtar. Waaw, seen tuddee si la wër ba wëy ba tey nasuma kitaabu imam Ghazali, daal di tudd moom bi tuddee Bidaayatu Hidaaya, daal di tuddee ko Munawwirus Sudur, mu daal di wéyal ko si gannaaw tuddee ko Munawwirus Sudur si atum ama sardat, muy atum 1284 si la diir boobu si la woy téere yi yëpp. Waaye tamit si la woy Jazbul Sixaar, si la woy Jawharun Nafis, si la woy maanaam ba tey ay Tasawur Sixaar ak diir boobu yëpp si la woy téere yooyee. Ba nga defee sëriñ bi si la ko ba ko sëriñ ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee na ko yaral say doom si ma, waaye bu leen dara si yar si dong si jàngale kese kese kese. Si la commencé yar dongo yi. Xam ne foofu si la waxee naan i'lam bi anna lazina taalluqu biya lawla taalluqum biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddata qalil wala muddata qalila. Nee na ñi képp koo xam ne aju na si man na xam bu baax a baax ne bu ñu doon aju man kon bu faatoo kenn mënu koo téye dugg safara, ak doonte day diir bu gàtt gàtt kenn mënu koo téye dugg safara. Waaye gannaaw bañ aju si man nag moom loolu Yàlla musul na leen si. Diir boobu ci waaye ne sababu xaybati ana la araada an akun saafen li qawmi ana akun xaadiman fi daw mi. Si wax ne sabab bi tax ma tukki si géej gi mooy Yàlla dafa bëgg ma doon koo xam ne damay rambo samay jaam, waaye ma doon koo xam ne damay nekk liggéeykatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba faw. Xam ne nee na bu du doon ak dem gum dem ci géej gi, kon nee na ñëpp dañ nasaraan, dañ doon ay nasaraan. Waaw, booba kon moom dana doon nasaraan, te mboolem taalibe yi dañ doon nasaraan. Te boobaa nag buñ xasee doon nasaraan, nasaraan mooy dugg safara rek moo ñu ñeel. Daal ne wal xiyaasu billah, muy Yàlla musal ñu si loolee. Daal di bind si boobu diir boobu avant muy dem si tukki géej gi, si la bind benn leetar boo xam ne da koo jëmale si mboolem murid yi yu góor ñi ak murid yu jigéen yi. Daal di nuyu leen, daal ne salaamun tayyibun yaxsimu jami muridina wal muridaati wa yudxilul jamia fi salaamati wal xafiya fi dina wal axira bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barik. Daal di nuyu leen nuyu bu tedd tedd, nuyu boo xamante ni nee nañ ne da leen dugal si jàmm ak mucc mboolem murid yi yu góor yi ak yu jigéen yi si daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Daal di gannaaw nuyu boobee maa ngi digal képp koo xam ne aju nga si man, moo xam taalib bu jigéen nga, moo xam taalib bu góor nga, nga dem fexe ba sakku ci xam-xam, sa xam-xam diine. Nga dem fexe ba sakku ci xam-xam, sa xam-xam diine. Daal di ne man sax warul naa leen ay téere yoo xam ne bu ngeen sax xam-xam sax man ngeen see jaaree. Te loolu mooy man tasawur si xaar te si baat na du xanaa xaji Masaalikul Jinaan. Bëri na ay téere ba sax si naw sa wéy na si muy sandu tulaab. Nga xam ne sëriñ bi dafay digal mbooleem koo xam ne aju nga si moom nga dem sax ci xam-xam. Ci diir boobee nag si la sëriñ bi taxaw di jàngale, waaye tamit di jànkonteeg ay jànkonte yu métti métti. Neneen ba nga xamante ne kenn ci jaraaf yi Lat Joor tuub na si loxoy sëriñ bi, te kooku sax bokkoon na si ñu gën a mag si gaa yi Lat Joor yi, bokkoon na ñu si gën a jàmbaar, ñu si gën a am alal. Waaye nag moom dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni xare Samba Sadio boobee ngeen dégg lu bëri bëri, moom bañ jàppee waa Samba Sadio daal leen daane, daal di leen faagaagal, rey leen, moom mànga ga amoon na ci lu bëri bëri. Ba mu tubee nag si ko sëriñ bi ne ko lépp loo xamante ni amoon ko si xare Samba Sadio boobee da nga koy delloo, ndax loolu du xare. Waaye nag moom comme tub na, mu daal di dooloo sëriñ bi, daal di jébbal lépp loo xamante ni amoon na ko si xare Samba Sadio boobee, daal di delloo ko. Waaye ba mu delloo, ba mu defee loolee, dafa indi jafe-jafe, dafa indi jafe-jafe bu rëy rëy si maanaam Lat Joor ak ci Ñi képp koo xam ne àndoon nga Lat Joor rek. Moo tax dañ ne ko, am na ñu ko wax sax ne ko yow da ngaa bokk ñun am ndab ba mu neex la nga jékki-jékki wàññi gannaaw, waaye wàññi gannaaw bi ñu wàññi gannaaw doyul la, waaye nga jël tibb suuf xëpp ci ndab li, loolu ko waral. Mu leen waaw, ba ma toogee yéen si ndab li damaa jékki-jékki rek mel ni aw weñ moo dugg sama bakkan bi, may fetax may fetax tuxu may fetax may fete sudu di fete su di fete su ba tax ba jékki-jékki xëpp suuf si biir ndab li, waaye nag ba ma koy xëpp du sama jubluwaay. Loolu yëpp da dañ koy waxee noonu rek. Mu ne moo tax mu ne asante nii waqatatu zubaabe wa waqataha moo fi anfin faaf saxani fantasa minu maa laa yajuuz waaye laa qasu tak diina aykum. Ah, muy leen loolu dama kaa def rek, waaye jug ma si nëxal li nga xam ne moom ngeen lekk. Ba loolu amee nag si la ko Lat Joor commencé bind leetar. Bu Lat Joor bindee leetar sëriñ bi, sëriñ bi bind leetar delloo ko. Ba Lat Joor bindaatee leetar sëriñ bi, sëriñ bi bindaatee leetar delloo ko. Ba Lat Joor yónnee ndaw, sëriñ bi yónnee ndaw. Bu yónnee ndaw, sëriñ bi yónnee ndaw. Waaye nee nañ leetar bi nga xamante ne sëriñ bi moo la mujj bind ak Lat Joor, si Maama Lamin Jóob mu ngi nettee si Iran ne moo dégg si ku ñu wax Adama, sëriñ Cheikh Adama Sall, ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy yóbboon leetar boobee. Waaye nee nañ ba mu demee ba Lat Joor jàng leetar bi, sëriñ da siy wax ne al aalimu ala baabi sultaani ka zubaabi ala alxasiri. Dane ko borom xam-xam bu mag wala borom xam-xam rek si buntu kër, si buntu kër ab buur, muy mel ni weñ boo xam ne dafa nekk si kaw ay xayta di ko wër. Nee na Lat Joor ba mu jàngee leetar boobee dafa téye gémmiñ, wala Xaadi Majaxate Kala kon ba mu jàng Xaadi Majaxate Kala ba mu jàngee leetar bi daa téye gémmiñ. Lat Joor di ko laaj na ko lan la lan la lan la, waaye nangu ko wax. Nee na Lat Joor ba mu jëlee leetar bi daal xool ko, Xaadi Majaxate Kala sax moom ba mu ko jàngee dafa wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, moom loolu wax. Ba mu ko waxee Lat Joor nag waa lan la, mu daal di wan ko leetar bi. Lat Joor téye gémmiñ gi na ko yow kat kii waxu la waaye man la jubloo wax. Naa ne ko yow yaay wiñ, yow yaay wiñ ji waaye man maay la ca des. Mun ko yow yaay wiñ ji waaye man maay la ca des, la ca des nag moom ñëpp xam nañ ko. Ci diir boobee nag nee nañ foofu la Lat Joor gëj a yónnee leetar sëriñ bi. Waaye ba loolu amee Lat Joor dafa laaj Xaadi Majaxate Kala ne ko sëriñ bi moom nan lañ defee ak moom? Mu ne ko kat sëriñ bi jàpp naa ne kat buñ fi jigee ji jugee di jéem a xeexee ak moom dañu not, te bu ñu notee ak gàcc gu rëy lay doon ci nit, te ñun jax buñ ko notee du am njëriñ ndax ñun ñoo ko ëpp doole. Laan Lat Joor ne ko sëriñ bi daal nañ ko jàppee ab tool boo xam ne ab janj bu nekk ci biir tool, janj bu nekk ci biir tool mënut a yàqal borom tool bi dara, te borom tool bu ko jéemee sàkkal pexe mu jural ko jafe-jafe. Muy kon nañ ko jàppee comme janj boobu ci biir tool. Nee na foofu nag seen Lat Joor mujj a yónnee sëriñ bi ay leetar. Waaye ba nga xamante ni leetar yooyu dog na, nee na benn bés Lat Joor dafa ànd ak Xaadi Majaxate Kala doon génn di siyaare ji. Bañ demee nag fekk nag bañ dem jaar nañ ci, maanaam sëñ bi dégg na ne jaar na, maanaam ñu ngi ci sëñ bi fu mu nekk ak fu Lat Joor nekk soriwuñ. Wala mu ne léegi comme Lat Joor dafa ànd ak Xaadi Majaxate Kala, xaaral ma dem siyaare ji Xaadi, ndax Xaadi kat sama wëliru waajur la woon, te tamit jàngal na ma, ndax ne nañ képp koo xam ne xamal na benn araf kat kooku sa sëriñ la. Anda man allamaka harfan waahidan fa huwa mawlaaka wala fa huwa sayxuka, képp ku la xamal benn araf lu mu araf lu mu tuuti tuuti kooku sa sëriñ la. Sëriñ bi nee na ak lu mu ne ak li nga xam ne moom doonoon na ko xaritu waajuram, doon ko ak wëllëreem, ñaari sabab yooyu taxoon na sëriñ dem di siyaar ji Xaadi Majaxate Kala moomee.
Nee na ba mu demee de fekk na ñi lal tàppe, waaye nag sëñ bi nee na nangu ci kaw tàppe bi, dafa dem toog suuf. Ba mu demee si nuyu leen nuyu, ba mu demee gis fa xaadi Lat Joor, gis fa Xaadi Majaxate Kala, daal di nuyu leen ñoom ñaar ñëpp. Loolu nuyoo ba noppi nag toog tuuti, sëñ bi bañ Lat Joor jàpp ne moom Lat Joor moo ko tax a jóg. Mu daal di wax Xaadi Majaxate Kala ne ko man kat damaa ñëw ngir ñaari mbir. Benn mooy damaa ñëw ngir ne doonoon nga koo xam ne Yàlla jàngal nga ma, ndax nee nañ képp koo xamal ne benn araf kooku sa sëriñ la. Ñaareel mooy doon nga doon sama wóoloolu waajur. Ba mu waxee loolu ne si saa si la Lat Joor xam ne kat sëriñ bi moom taxul ko jóg. Waaye Lat Joor comme moom dafa doon ko yeew yeew ci li xam ne kat moom taxul a jóg, sëriñ bi moom taxul ko jóg. Waaye si la Lat Joor wax Xaadi Majaxate Kala kon na ko comme sëriñ bi diir bu yàgg nga nii ñi ngi sàkk si moom pour mu ñëw, mu nangut a ñëw, ñi bind ay leeral di ko yónnee ay ndaw waaye tax mu ñëw. Comme Yàlla def nag daje bii nag ma dama bëgg xarit Samba Sadio boobee la fa xewoon ñi leeral ko. Ba ko defee nag Xaadi Majaxate Kala nag waaw, daa ne ko man maa àtte woon ne waa Samba Sadio ñoom ne dañaa wootal ak nubuwa, dañaa wootal ak nubuwa ba tax képp ku xare ak ñoom seen alal ja ak lépp loo seen der lew na la, seen alal lew na la. Ma waxee loolu tuuti sëñ bi tontuwul. Sëñ bi daan na ko ndax da ngaa wax ngir ma tontu la? Mu ne ko waaw, damaa wax ngir ma tontu, ngir nga tontu ma kay. Mu ne ko ndax may nga ma ndigal ma tontu la? Mu ne ko waaw, may naa ndigal nga tontu la kay. Mu ne ko yow yaa wax ne waa Samba Sadio ñooñu dañaa wut ak nubuwa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu ku ko seere? Mu ne ko ku ko seere. Ba ne ko ku ko seere, mu daal ne ko ahlu Kajoor. Mu ne ko ahlu Kajoor nga xam ne ñoom ay noon lañ, ay xulwaale waa Samba Sadio, ndax ñoom da nga, mu ne ko ay xulwaale lañ, ndax da nga ñoom seen seere. Mu ko déedéet, waaye waa Samba Sadio. Mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne dañoo jékki-jékki rek, xare bu jékki-jékki rek jëmmi penku ak saw rek ñu jékki-jékki gis pënd bi, ñoom nan la ñu mën a xamee ne kii dafa woote ak nubuwa? Sëñ bi waxee loolu nag, Xaadi Majaxate Kala daal di noppi, mbooloo yëpp daal def tekk, kenn waxu dara. Mu jékki-jékki na ko ay yëwal wala dalal naa ko alal malik fa sabax naa ko, dal ne ko ñoo la teg doon nañ la tegtale suñu borom subhaanahu wa taala, waaye da nga ñaa jiitu. Dal ne ko daal si foofu nag si la sëriñ bi daal ne tàggoo, daal di jiyogoo, daal di ñu tasaaroo fan kese boo xubaaru su ma wadda sëy wasaara jëmmi pën bi daal di tasaaroo, sëriñ bi daal di tàggu, ñu tasaaroo daal di dem. Waaye si biir loolu yëpp nag teewul sëriñ bi dellusiwaat doon jànkuwanteeg coono yu métti métti, waaye xëy na temps bi moo ñu bëgg a xoj. Diir bu muy tarbiya taalibe yi ak nu mu sañcee Mbàkke Bawal, yooyu yëpp thème la boo xam loolu préparé nañ ko ngir wax ko, waaye mel ne temps baa ngi dem. Ñëw tuuti rek ci wàllu tukki géej gi ci tënk bu gàtt rek, xëy na temps bi moo ñu ko mayu. Si diir bi nga xam ne sëñ bi nekk na ko foofee si Mbàkke Bawal du tërbiye taalibe yi, jaraaf yi nga xam ne nekkoon nañ jamono ji, nekkoon nañ ci Kajoor ak Bawal, commencé jaxase sëriñ bi nag ak tubaab yi. Fekk am na attekat bu nekkoon Louga muy tudd Leclerc, mook attekat bu nekkoon Ndar ñoo bokk, ñoo moom ay wóllëre la, ay xarit lañ, xam ne moom goro moroom goro attekat bu nekkoon Ndar. Nit ñi commencé koo jaxase ak sëriñ bi, di ko jaxase, fekk jaraaf yi nekk foofu jàpp dongo yi, di leen mbugal, di nangu seen alal, di leen tumuraanke.
Nekk ñu leen ko def. Mujj ñi wax naan sëriñ bi dafay woote ak jiyaat, day préparé ngir jiyaat, di wax di wax di jaxase sëriñ bi daal, di ko jaxase ba jaxase yi demee ba tar. Àttekat bi nekkoon Ndar si dem ba si yàgg digal àttekat bu nekk Louga te mooy Leclerc ne ko xool gëstul ma mbir bi sëriñ boobee ñuy wax. Leclerc daal di wóolu sëriñ bi, sëriñ bi ñu woolu ko Ndar, mu war a dem wóolu Ndar, waru wuyu ji Ndar. Waaye sëriñ bi bañ ko wóoloo wuyu ji wut, dafa yónni maam Mor, maam Cerno Ibrahima borom Daaru Muxti, daan na ko dama wax xamal leen man kat dara taxul maa jóg lu dul liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, àdduna taxul maa jóg, alal taxul maa jóg, dara taxul maa jóg ngir liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye borom Daaru Muxti dem leeral leen mbir yi nu mu demee, waaye teewut ba borom Daaru Muxti demee leeral leen, teewut jaxase yi muy gën di takkarnaas, di gën di taal. Àttekat bi nekk Ndar ba tey wax àttekat bi nekk Louga, daan na ko yebalal ji ab xare ñu dem jëlal ma sëriñ bi. Sëriñ bi daal di yónniwaat borom Daaru Muxti, te ne ko demal waxal leen bu fekkente ne man kat dañaa déglu li wax, bu fekkee ne dañaa bëgg ma ñëw mën naa ñëwal sama bopp, waaye man kat xamal leen man dara taxul ma jóg lu suñu borom subhaanahu wa taala. Ne leen borom Daaru Muxti ba mu demee ba yegg, dafa amoon ku ñu wax benn entrepreneur bi nga xam ne moom moo dox si digganteem ak gouverneur Ndar. Waaye fekk entrepreneur boobu dafa bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo def complot bi, ñi nga xam ne bëggoon na sëñ bi tubaab bi jàpp ko génn ko. Nee na borom Daaru nee na su ma ko waxee ne ko waxal ma attekat bi ne ko nanga sëriñ bi nee na kat ay caaxaan taxul kaa jug, alal taxul kaa jug, àdduna taxul kaa jug, Yàlla donc suñu borom subhaanahu wa taala moo ko tax a jug. Waaye ne teewut maanaam waa ji muy ki entrepreneur bi nga xam moo doxoon seen diggante di soppi wax ji. Ne borom Daaru Muxti ne man li may wax entrepreneur bi naan ko waxal ma ko buur bi nii, maanaam waxal ma ko attekat bi nii, gis naa ne man sama wax ji amul dara loo xam ne war naa mën a merloo attekat bi muy gouverneur Ndar. Te gis naa ne gouverneur bi kanam gi soppeeku na lool lool si wax ji, te gis naa ne wax ji ma wax wut na mën a soppi wax ji. Nee na borom daal jékki-jékki rek daal di génn salle bi, daal di génn salle bi, daal di dem si biir Ndar, daal di tase ku ñu wax biir Yàlla jaw moo taseeg, daal na ko dama bëgg nga ñëw maanaam waxal ma entrepreneur bi ne ko nangam ak nangam laa ko bëgg wax, ndax jàpp naa ne entrepreneur ba ma njëkk a waxal maanaam li may koy wax ak li ma ko wax lu jàpp naa ne waxut ko, tax man jàpp naa li may wax gis ma su lu métti loo xam ne war naa tax maanaam jëm bi kanam bi di soppeeku. Si la kub ñëw daal di wax ak buur bi, wax ak attekat bu nekkoon Ndar bu jamono jojee muy gouverneur Ndar, daal ne ko kii kat nee na sëriñam nangam nangam la wax. Ba nga ko waxee nag si la ko gouverneur naan daal ne ko ki njëkkoon ñëw kat waxutoon lii, waaw, su ki njëkkoon ñëw waxutoon ma lii. Nee nag sëriñ si la borom Daaru jiwkaat foofu Ndar war a ñibbisiwaat sëriñ bi ngir xamal ko la fa xew. Waaye ñu boolewaat ko ak ki nga xam ne moom la njëkkoon a àndal, muy ki njëkkoon doon entrepreneur bi. Entrepreneur boobee nar a wayu daal borom Daaru Muxti. Bu ñu waree départ nag mu ne ko jamono jii kat mun ma dem, da ngay bàyyi ba guddi, da ngay bàyyi ba jamono ji naaj bi daa tàng, da ngay bàyyi ba guddi, ba guddi ji dem mu ne ko da ngay bàyyi ba bañ a reer. Waaw, borom Daaru xam ne kat kii dafa bëgg ma tardé, kii bi dafa bëgg ma tardé. Mu ne ko borom Daaru nee na xam nga Alxuraan day wax ne wa bin najmi hum yahtadun. Nee na jamono jooju borom Daaru nee na si biddiw si boobu si laa génne ko ba ñëw fekk sëriñ bi di waaj di préparer ngir génn ngir dem. Waaye xëy na waxtu bi moo xat, sëñ ba muy génn, ba mu génn foofee si la si seet ak attekat Louga muy Leclerc bu jiw ko Ndar, bu jiw ko Ndar te fekk moom si tund Jeewal. Tund Jeewal moom lu bëree bëri xewoon na fa, ñu taxawul ko suñu kàddu. Xëy na waxtaan bi li ñu yéene amoon yéene waxtaanee bëri na lool lool lool, waaye waxtu moo ko mayut. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Lu si jub si Yàlla suñu borom la subhaanahu wa taala, li fi dëng si ñun la, suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.